Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ndeysaan, Alioune Seye ngi noonu, nee naa la daa dajji dàll yu bees tàq, moom lay sol wara moom géew gi. Mu ngi noonu, summi na ko, dañ ko yónnee bag yi. Général bu Malika ngi noonu moom tamit di dugg si. Làmb bëri ay tegtal, làmb bëri ay tegtal. Ah, dàll yi ñibbi na Géejawaay, dàll yaa nga jaabu seefa, dàll yi ñibbi na Géejawaay. Ndeysaan, mi ngi noonu moom général bu Malika mooy dugg si noonu ci biir géew gi. Ma nga teg butéel ba, ma nga takk ci dënn ba dallu carax. Laa ilaaha illallaah, cey làmb, làmb doy waar, làmb doy waar. Aliou Seye ngi noonu, ndeysaan, ma nga yor butéel ba. Sama xel dem na ci Moustapha Gueye, sama xel dem na ci Lac de Guiers, Balla Gaye 2, Ama Baldé, Siteu, Modou Lo. Cey bu ñëree 10 litres bi ba dugg ci biir géew gi, daal di dongale ànd ak moom, mu yëngal leen.
Présentation grand combat.
Ndeysaan, grand combat, grand combat diggante Alioune Seye numéro 2 bu Géejawaay Waalo ak général bu Malika, benn baraak mbooloo. Alioune Seye ngi noonu, ma ngay capp ca tànk ya, day gas wala day tibb, am daam lu muy suul. Ña ngay làmb, général la nga yore benn daalu carax, ma ngi ko koy wan, mu wan ko bokkutaan ba. Général bu Malika, Alioune Seye 2, nee naa la tey jii, tey jii, ah, lamb ji dina doy waar, lamb ji dina doy waar diggante général bu Malika, ndeysaan, ak Alioune Seye numéro 2. Nee naa la Alioune Seye numéro 2 ay adversaire am, gis ngeen ay lambam ni mu tega tembe, ñi muy woo ñëpp nangu wu ñoo bëre ak moom. Ba mu jugee ci Quench Boy ba tey bëriwul, waaye général bu Malika def na daaw deux combats, deux victoires, teg la dynamique bu am solo. Trois combats, trois combats, trois victoires. Dafa ñëw ci Forza. Daal di daan jëm ceeri. Waaw, jël ci Forza daan ko, daal di jël Goro Sock daan ko, daan ne ah, ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène la soxla. Avance bi daal di dem Fass, Ada Fass jël ko. Ñu ne ko yoon bi des na ak Sego, mu ne Lac de Guiers may ma chance. Lac de Guiers ne ko mënoo maa romb di fi bàyyi Alioune Seye numéro 2. Tey Alioune Seye mi nga xamante ne mooy bëre ak général bu Malika, moom tamit avance am am na nu fi yàggee, ndaxte bëggoon na bëre ak Eumeu Sène daaw ba ren mu di ko tëkku, moom tamit mu ne ko mën a guma bëre ak yow. Tey combat bi combat déclenchement la, kenn ku ci nekk. Alioune Seye nee na bi mooy sama premier combat, général bu Malika nee na bi mooy sama premier combat, parce que fi nga xamante ni fi la leen làmb di xaar, seen buntu làmb fi nga xamante ni nii fa la war a ubbeekoo, daan combat bi moo leen koy may, muy général bu Malika, muy Alioune Seye numéro 2. Lu tax daan combat bi moo leen koy may? Parce que kenn ku ci nekk yaa ngi ci VIP, mais dafa am lu des, ndaxte général bu Malika bi mu duggee Géejawaay dafa échec ci digganteem ak Fils de Balla. Boobu Alioune Seye 2 mi ngi ci kaw, parce que Alioune Seye moom may général chance. Alioune Seye di laaj ci kaw, mën a gu ñëw bëre ak moom, waaye bu dee mobilisation moom Alioune Seye numéro 2 doomu Gounass Bagdad bi day mobiliser, bu dee bëre moom Alioune Seye 2 day bëre, bu dee xeex day xeex, bu dee neexal day neexal. Gis ngeen.
Tuus bi, macha Allah, mu fecc lu neex lu bees tàq. Présentation grand combat diggante Alioune Seye numéro 2, Haj Makan Mbengue ngi noonu. Nee naa la ànd ak Père Bekay Mbaye ak Bour Gueweul, quatrième édition bi nga xamante ni Gaston Production mi ngi ko koy tuddee. Macha Allah, muy ñaari ndaanaan di ñaari champion, waaye muy nekk jour bu sacré, muy le premier jour de l'an. Ñu ngi waxaale meilleurs vœux à toute la population, di leen wax année bi nga xamante ni génn nañ ko, année bii ñuy jëm, lépp lu ci tagoon rek Yàlla ko suñ borom tàqat ñi, lépp loo xamante ni dëgëroon na rek Yàlla nooy nepp, lépp ubbeeku ci succès, ci wërsëg, waaye ci dooley poos, waaye lépp nag daal di saxu ci li nga xamante ni nii mooy jàmm. Waaw papa, wara ba dem na këng, waxi mag dem nañ tàlli, pàgg war na mbaam. Nee naa la tey di nga gis bëre bu ñu warul, di nga gis xeex bu ñu warul. Alioune Seye numéro 2 ngi noonu. Alioune Seye, li muy def lu mu doon, li muy def lu mu doon? Waaw waaw, ay général bu Malika, général bu Malika, Alioune Seye numéro 2. Macha Allah, du mën a ñàkk. Bés bi lañ doon xaar, le 1er janvier, journée Gaston Mbengue Production, à la tête de la structure Haj Makan Mbengue. Ndeysaan, moo baax, Père Makan baax mooy deuxième turam. Ndeysaan, mi ngi noonu, général bu Malika nga yor benn sengoor bu weex, door na ko ci kaat koñ yi, sëpp bëtu omba pare daal di koy roof ca biir ngemb la, pare daal di koy roof ca biir ngemb la. Ndeysaan, nee naa la lamb tey jii bu warul, ah, lamb ji bu warul, lamb ji dana neex, ndax dafa nekk combat bu am solo ci seen ay carrière, dafa nekk combat bu am solo ci seen carrière.
Non, man dama teg moom. Ma teg, waaye moom laa ñaanal.
Dafa nekk combat bu am solo ci seen carrière ñoom ñaar ñëpp, diggante général bu Malika ak Alioune Seye numéro 2. Ma ngay jël li nga xamante ne mooy protège bi. Nee naa la li ci des bareetul, am na luñ ko roofal ci biir ngemb la, moom général bu Malika. Alioune Seye ngi noonu di jàpp di ñëw, Alioune Seye ngi noonu di jàpp di ñëw. Jëlal ma doomu Gunaas Géejawaay Baxdaat bi, jëlal ma doomu waalo bi, waalo waalo bu mag bi. Laay la xel la. Nee naa la ki nga xamante ne nii mooy Lac de Guiers moo ko ngemb indi, coach Ron moo ko ngemb indi, waaye écurie waalo bi yëpp a ngi ci gannaawam, moom Alioune Seye numéro 2. Nee naa la bu bëree day neex, bu feccee day neex, waaye jëlal ma dofu Malika bi, moom général mi ngi noonu. Ndeysaan, laay la xëy la laa. Ay waay waay, lu waay doon jaay léegi mu lamb. Nee na ko maa ngi nii, nee na ko maa ngi nii. Waaye jëlal ma Makan Mbeng, jëlal ma Makan Mbeng. Yàgg naa def spectacle ndax samp na fii pëjam. Yàgg naa def spectacle, yàgg nañoo dóoral ay pédale, yàgg naa mën bis, yàgg naa samp di defar stade bi di rafet. Xoolal ma yooyu pédale. Oh, 1er janvier, jour de l'an, bés bu mag, ay mbër yu mag di ko bëre, waaye promoteur bu mag tëgg ko, muy Gaston Xaali Mbengue, muy Makan Production. Ndeysaan, ma ngi noonu, xoolal ma ñaari mbër ya. Général tànk yi daa takk suuf, nee na ko fal, waaye combat risque ci général bu jiitalee xeex, combat risque ci Alioune Seye numéro 2 bu jiitalee bëre bi. Laay la xëy la laa Gaston Xaali Mbengue nii la ko daan defee suñu papa ji. Nee naa la 1er janvier, arène nationale yëngu na ci, yëngoot ci. Demba Diop yëngu na ci, yëngoot ci, waaye Iba Mar tamit yëngu na ci, yëngoot ci. Arbitre bi mi ngi noonu di wax ak ñoom, def leen ndànk ngeen dégloonte, ndax Makan Mbengue dafay def spectacle, dóor ay pétale, rafetal stade bi, bégal seen ay supporters, bégal amateurs yi, bégal diaspora bi, bégal àdduna, ñëpp ñuy seetaan lamb, ñëpp ñuy di bégal lamb. Du mën a ñàkk, ndax nee naa la tey c'est le premier jour de l'an 2026. Xale jigéen yi ci lamb, Yàlla leen Yàlla may jëkkër. Célibataire baaxul, yërëm naa leen ci seddaay bi.
Ma ngay wax ak ñoom li làmb bëgg ak li làmb bañ. Su sifflé moo leen boole, moo leen di tàqale. Làmb bëggul ngàdd. Yàgg ngeen a bëre, ay ndaanaan ngeen, ay champion ngeen, mbapat ngeen ko fu ne, bëre ngeen ko fu ne. Waaye nag mi ngi doon di wax ak ay juge am ndax pare nañu, pare ngeen, mu ne waaw. Nee naa la jëritu dëkk cuun moo nekk noonu ci micro bi di bëggal waa làmb, macha Allah. Ay ca Alioune Seye kàmbar na ko. Kenn ku ci nekk da ngaa bott cumikaay, ña ngay doxee wet jëm ca saaku ya. Lewtoo bi diib na diggante Alioune Seye numéro 2 ak général bu Malika. Alioune Seye numéro 2, général bu Malika. Mara yi nga xamante ni defoon nañ seeni chronique, ñi ngi toog di xaar victoire mbaa défaite. Mara yi nga xam ne waxoon nañ ci, ñi ngi toog di xaar làmb ji jeex. Waaye tamit supporters yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñaari mbër yi ñu taaral stade bi, ñi ngi toog, kenn toogatul, kenn taxawatul. Nee naa la ñi nga xamante ni ñooy ay kuruba ñi ngi toog di xaar, kenn toogatul, kenn taxawatul. Déplacement latéral, tempo tempo, dox jëm ca saaku ya. Diggante général bu Malika ak Alioune Seye numéro 2, kenn jëlul benn initiative. Ci nekk yaa ngi taxaw fi nga taxaw di lewtoo. Waaye lii bu ngeen ko defee du ngeen bëre, kenn du daan. Te da ngeen a ñëw tey pour bëggal amateur yi, da ngeen a ñëw tey pour wane seen bopp, waaye da ngeen a ñëw tey pour déclencher wu, da ngeen a ñëw tey pour wane seen bopp. Général daa mel ni daa bëgg a génn. Général daa mel ni daa bëgg a génn, ndax fa Alioune Seye taxaw ba tey topp ko fa. Alioune Seye it topp ko, xëy na daa bëggoon mu topp si ko mu génn, ndax yenn saa yi mbër loolu lay def pour tojtal, yenn saa yi mbër def ko pour tojtal, yenn saa yi mbër def ko pour tojtal. Général bu Malika am na benn avertissement, ndax règlement bëggul loolu. Bu génnoon tamit day jël avertissement, kon sóoraale woon na ko. Waaye mi ngi noonu, Alioune Seye cokkaas na. Alioune Seye numéro 2, général bu Malika. Alioune Seye, général a ngi dox ci kawam. Alioune Seye ndax dafa bëgg a xeex, ndax dafa bëgg a xeex. Général bu Malika, Alioune Seye numéro 2, daje nañ. Alioune Seye, général, xeex, dooral ma door raak, dooral ma door, coup perdu mbaa du ci am. Alioune Seye numéro 2, général bu Malika kor na ko, ña ngay xeex. Laay la xëy la la am njaay joxal jóg, mbaa door mu daanu du ci am. Man de dàquma ci door mu daanu. Jege waatoo nañ ñoom ñaar. Général a ngi defar garde bi, mi ngi defar garde bi, xeex, daje nañ ñoom ñaar. Alioune Seye am na ngemb, Alioune Seye am na ngemb. Alioune Seye 2, général bu Malika. Alioune Seye 2, général bu Malika. Alioune Seye gauche baa nga ca ngemb la, ma ngay dooree droite ba. Général jàppul, loxo baa nga ca sengoor ya. Diggante général bu Malika ak Alioune Seye numéro 2, grand combat de la soirée. Général ngay rokkos ay coup, mbaa doo door mu bëre ci sa kaw, mbaa doo ko door mu bëre ci sa kaw. Alioune Seye da koo xañ ngemb la, ña nga ca wetu saaku ya. Grand combat de la soirée, jeudi 1er janvier 2026, journée Gaston Production. Alioune Seye, général bu Malika. Alioune Seye am na ngemb, waaye général jàppul fenn. Loolu wóolu ma ko ci bëre mag ak xale. Diggante Alioune Seye ma nga loxo baa nga ca dënnu ngembul général la, maa du liggéey ci sa kaw. Général da koo bëgg a dajale wala lu bëgg a def nii. Alioune Seye numéro 2, général bu Malika. Lamb ji mënta yomb, lamb ji li leen di xaar ci seen kanam moo tax mënta yomb, ak combat bi ni mu taxawee moo tax lamb ji mënta yomb. Diggante général bu Malika ak Alioune Seye numéro 2, jege nañ saaku ya, waaye lii ngeen di def, ah ah, doy na waar. Alioune Seye numéro 2, général bu Malika. Alioune Seye numéro 2, général bu Malika. Alioune Seye numéro 2, général bu Malika. Ña nga jëm ca saaku ya. Général ngi door ay coup, ndax fi mu jàpp ci ngemb li moo ko arrangé wul. Donc général bàyyiwu ko ca, ma ngay door ay coup, ña nga ca saaku ya, ndax da koy génnee. Doole doxul jàmm, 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 doole doxul jàmm. Lamb ca wetu saaku ya, doole doxul jàmm. Alioune Seye daa mel ni mi ngi door. Arbitre àtte na leen, nee na ngeen ñëw ci digg géew bi. Lay la xëy la la, waaye lii mooy lamb. Waaye sa adversaire boo ko ñemee na nga naan runkum dajeeg moom, ngeen bëre maa ngeen xeex, ngeen bëre maa ngeen xeex. Alioune Seye 2 am na benn avertissement, kenn ku ci nekk am nga benn avertissement. Ay ca mi ngi noonu, coup de sifflet ba demaat na, bëre leen. Coup de sifflet ba, ñoom ñaar ñëpp kenn du ci yàq bés, du ñu ay yàq katu bis. Heure bu ñu ñëwee arène nationale dañuy wane seen bopp, duñu ay yàq katu bis. Heure bu ñëwee Ñuy wane seen bopp, macha Allah. Moom Alioune Seye numéro 2, général bu Malika. Alioune Seye numéro 2 boot na cumukaayu général bu Malika. Général bu Malika boot na cumukaayu Alioune Seye numéro 2. Mi ngi dox ñëw ci kawam. Hey, cokkaasaat na ko, dox ci kawam. Alioune Seye numéro 2, général bu Malika. Senior yaa ngay wadd, mbaa du yàq sa lamb. Alioune Seye numéro 2, sengoor yi mbaa duñu yàq sa lamb. Sengoor yaa ngay wadd, sengoor yaa ngay wadd. Général, sengoor yaa ngay wadd. Kon combat boobu xam ngeen ni mënta ñàkk. Combat boobu xam ngeen ni du yomb. Diggante général bu Malika, diggante général bu Malika ak Alioune Seye numéro 2. Général a ngi dox ci kawam, général a ngay dox ci kawam, ma ngay dox ci kawam moom général bu Malika. Alioune Seye 2, deuxième avertissement, donc avantage pour général bu Malika. Alioune Seye 2, deuxième avertissement, parce que général day dox ci kawam. Alioune Seye 2, général bu Malika, grand combat de la soirée. Ndeysaan, mi ngi noonu. Alioune Seye numéro 2 ak général bu Malika, grand combat de la soirée. Alioune Seye numéro 2, général bu Malika. Ah, combat rapproché, jegante nañ, waaye général ba tey rek ma ngay dox ci kawam. Général ba tey rek ma ngay dox ci kawam. Général ba tey ma ngay dox ci kawam. Ba tey général bu Malika ngi dox ci kawam. Diggante Alioune Seye numéro 2 ak général bu Malika. Ey, général ku ñëw daje ku Alioune Seye. Ey, dooral ma door, maa du ko kawoo, maa du ko kawoo, maa du ko kawoo. Général, loolu baaxul ci yow. Général, loolu baaxul ci yow. Général bu Malika daan na Alioune Seye numéro 2, jël bu rëy. Laay la xëy la la dofu Malika baa ngi noonu, muy champion di ndaanaan, waaye daan na mbër, daan na champion, daan na ndaanaan. Xoolal ma xale yi yëmbali yëmbal Malika benn mooy jug.